Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay.
Nihmatullahi, rahmatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Nihmatullahi, rahmatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Ibnu Xaadimu Rasulullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Yaay sa doom sunu maam Jaaratullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Yaay sa doom sunu maam Habibullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Yaay sa doom sunu maam Ahmadullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Man tey ma way la li wajhillahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay. Rakki am di baay Cheikh Fadimatullahi.
Ñun waa daayira sopp Serigne Fallou, ñu jóge Gosaas ak Kees ak dëkk yu bari, dajaloo ñëw siyaare Serigne Abo Mbacké bi nga xam ni tey mooy Serigne Fallou, di ko ñaam yàgg fi lool ànd ak wér ci barkeb Serigne Touba. Noo ngi siyaare waa télé bi yëpp, di leen siyaare baax, di leen ndokkeel baax ci taxawaay bi. Waaw, xanaa mbégte mu yaatu rek, mbégte mu yaatoo yaatu, te ñaan nag mbas mi nga xam ni mi ngi fi, Yàlla ko fi Yàlla jëlee ci barkeb Alaaji Fallu Mbacké. Jafe-jafe yi nekk ci réew mi itam, Yàlla ko fi Yàlla jëlee, jàmm ñëw ba faaw ci barke Seex Xaadim. Mbégte lañ fi jëlee ak doole ko suñu taalibe ak yokk suñu pas-pas ci diggante suñu ak suñu jaayante diggante Sëñ Fallu. Loolu mooy suñu taxawaay ci bis bi tey. Fallu moom li muy defal mënuñu koo wax, ndax lu rëy la loo xam ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaye nag képp ko ànd ak Sëriñ Fallu am nga sas wu rëy rëy rëy, ndax moom nit la koo xam ni diggam ak Sëriñ Tuubaa li mu ci mel kenn melu ko ci, li mu ci am itam kenn amu ko ci, ndax jaay na ak njureelam jënd ko ak taalibe. Te mbir mu nekk la ci gën a màgg mooy Sëriñ Tuubaa jur la, te moom Sëriñ Tuubaa jur ko, jur gi mu ko jur, jaay na ko jënd ko ak taalibe. Njëg googu itam, njëg war naa fees àdduna, ndax Sëriñ Tuubaa jur la ni mu rëyee, ku ko jaay njëg war naa rëy lool. Njëg googu nag moom jëlaat na ko def ko addiya, daan ni man du ma doom ji bëgg a doon baayam, du ma taalibe bëgg a seex, daa bëgg Sëriñ Tuubaa rek ba dajeeg moom see ci biiram. Ñu itam dañuy fas yéene see ci Sëriñ Fallu rek muy bari ci biir Sëriñ Tuubaa.
Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, magi Cheikh Murtada rijaalullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, magi soxna muslimatoog muminaatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, magi soxna Aïcha toog Maymunatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, baay Cheikh Moustapha.
Ba mu ñu boolee ci boppam te boole ñu Sëriñ Fallu, ndax ñun jaaxle wuñ dara, tiituñ dara ngir Sëriñ Fallu. Bu ñu geesoo yem ci moom mbaa ñu yem ci lu bokk ci moom, surtout Abdou Karim mi nga xam ne nag mooy yaakaari jaam ñi. Sant rek lañ def, li ñuy ñaan rek yal nañ ko teewee ne ngeen déwén ak jàmm. Man nag maay doxob Sëriñ Fallu mi nga xam ne maa ko dee boole, te ngeen baal ma. Sama diggante ak Sëriñ Fallu, ci moom laa njëkk a njëkk a njëkk a sukk jox ci addiya, muy benn dërëm. Dégg nga, booba dërëm fiftin la ñuy dajale ba mu mat dërëm, ma dajale fiftin. Fiftin yooyu dañ ma ko doon may, ma di ko def ci pot ba mu mat dërëm, ma jox ko ko addiya. Ndax jarbaatam bu ñuy wax Mbeen si la moo ma yar ci kër sëñ mu sekk tàqi. Dégg nga, man nag Yàlla def na sëñ Fallu dama ko bëgg ci sama xol bii ba ma déggu ne ba néegani. Waaw, li des ci sama dund nag fas naa xëy na rek nekk ci gannaawam ba kere bu ma koy fekk.
Baay Cheikh Afe Saliwullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, baay soxna Mam Faate Maymunatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, baay soxna Mam Hawa Mam Bousso Laay, nihma.
Kër gi wax dëgg Yàlla ay taalibe Sëñ Fallu la. Màggal nañ suñu kër, ñu ngi ñëw di ziyaare ji Sëñ Fallu, di ko ñaanal li ñu koy ñaan, Yàlla nañu ko may barke Sidina Muhammad. Am naam Fallu nag, maa ngi ñaan Yàlla mu màgg si jàmm ak salaam, dund ba yor ma ci barke Sidina Muhammad.
Waaye di sant Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke mi tax ñu teew fi, di ñaanal bis bi yal nañ ko yàgg fekk ay at at ci barke Seexul Xadim. Lépp fu waaye ñaan, yal na ko suñu borom donc ci barke Sëñ Fallou Mbacke, ñu màggal si jàmm, dellu si jàmm.
Yàgg koo màggal ay at at. Maa ngi ñaan bala maa ñëw fi, Yàlla ma Yàlla may Sëñ Fallou ci barke Seexul Xaddim. Man Sëñ Fallou moom damaa yàgg a defal, di ko jaaree ci doomam Seex Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq. Damaa yàgg a ñëw Ndindi. Tey ji ma jaayante yàq sama nelaw yëpp ngir jëmi Sëñ Fallou. Li ma soxla lépp Yàlla ma ko Sëñ Fallou defal ko, defal ko mboolem jullit. Di ñaan Sëñ Abdou Fatah Mbàkke mu yàgg fi loo ci wér. Di ñaan Seex Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq mu yàgg fi loo ci wér.
الله حي جمد وباقي، سبحانه ذو كنف واقي، ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى شنيع، مستمسكين بالقياس أحمدا غير الأنام منتهى ومبتدا. من قالها في شمن وباء أمانه الله من البلاء. من قالها في شمن وباء أمنه الله من البلاء.
La soppe ba waxoon rek, mu ne li fekk jàngu leen siin ba Serigne Fallou lay def Serigne Touba. Kon am na lu mu wane Serigne Touba, am na lu mu wane Serigne Touba, moo tax ñu am xememteefu topp ko ngir fas yéene koy liggéeyal. Ay ndaw nag bu ñu jógee, seeni mag sax wala seeni wayjur fekk ñu fi Serigne Fallou, gëstu Serigne Fallou ba xam kan mooy Serigne Fallou wala xam ci moom dara ba topp ko, te seeni mag sax fekk ñu fi Serigne Fallou, kon am na lu ñu yëg ci Serigne Fallou. Ñu fas yéene ko ànd liggéeyal ko suñ kemtalaay kattan ngir am xemmemteef ci moom ak bëgg ak xam ne mën nañoo jëriñ ci lu ñu mën a dugg mooy Cheikh Mamadou Fallilou. Boo gisee fédération fondation Sopp Serigne Fallilou teew fii di ko liggéeyal, lii rek ni ma ko waxee rek mooy li ci am. Kon nag ñi ngi ñaanal mboolem koo xam ne nii ak bëgg Serigne Fallu mi ngi ci moom, ak sopp Serigne Fallu mi ngi ci moom, ñi ngi lay soñ sopp Serigne Fallu ci bëgg Serigne Fallu ak fas yéene koo liggéeyal ngir te Yàlla rek tax moom Cheikh Amadou Fallu.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay saahibul karaama, karaamatullaay, saahibul fadila, fadilatullaay, saahibul wilaaya, wilaayatullaay. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay, danu lay bégee ba jannatullaay. Ñu ngi lay
Fondation bi nag ñi ngi ko sos le 17 août 2020. Li ko tax a jóg nag mooy objectif bi njëkk ci fondation bi moo di jàng ak jàngale, xamal nit ñi seen diine, jàngal leen alxuraan ak xam-xam ak téere Cheikhul Khadim, jàngal leen ko. Bi ci topp di social bi. Social bi mu nekk loo xamante ne dañ ko def pour ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir fondation bi, ñu jéem leen a soqali, def le tout ba nga xamante ne kenn ku ci nekk di nga jàpp ci dara, ba nga xamante ne bu ëllëgee bu ñu soxlaawee social, dimbali ay néew di doole wala ñu dimbali daara yeeg yu ni mel, ñu mën a génnee ay fonds dimbali leen. Troisième objectif bi mooy màggal yeeg Kazu Rajab, màggal Touba ak Kazu Rajab, ñu jéem cee def suñu participation comme niñ ko defee tey, defar ay benn indi si jumaa ji, màggal, defar ay benn ba bis bi rafet, incha Allah. Kenn ku ci nekk ci fondation bi, kenn ku ci nekk da nga ni defaluma ko sama moroom, dama koo def ngir Sëñ Fallou, ndax kenn ku ci nekk ñun ñii Sëñ Fallou am na fu mu jaar ak ñun, buñ ko waxee buñ ko waxul am na fu mu jaar ak ñun. Moo waral nag ñu def ci lépp, lépp lu ñu mën def nañ ko ci biir fondation bi, ndax yaakaar naa tey jii lii Sëñ Fallou rek la, parce que waaju ñu woon lii nii yëpp, waaye Sëñ Fallou tax na ñu agsi fii nii. Loo xamante ne 2 fan a ci des, ñu tàmbalee ci benn sachet ndox wala ñaari sachet ndox, ñu agsi fii.
Yawman lillahi ni'ma Ibnu Abdallah lillahi ni'ma
La fondation bi, li nga xamante ne bi moom la turandoom doon yëngu muy wàllum social ci fànn gëm gën a yaatoo, fondation bi aussi ci yooyu lay jéego la tegu, di yëngu ci social, di itam permettre nit ñi nga xamante ne bi xëy na fariñu ijji, Yàlla dimbali leen ci, ak ñi nga xam ne bëgg nañoo jàng alxuraan jàngal leen ci, et cetera et cetera. Lépp loo xamante ne bii daal social la, Fondation Sopp Serigne Fallou bi daf ci yëngatu. Suñu vision principale actuellement moom mooy fexe def ba nga xamante ne bi dafay nekk quelque chose de globalisante et transversal, maanaam wër si àdduna bi yëpp, fépp foo dem fekk fa fondation Serigne Fallou Mbacké. Loolu moom mooy actuellement suñu principal objectif. Par rapport ak fi mbas mi toll aussi, fexe nañ avant que sax ñuy def lii, def ay don de masque. Jamono jee may wax ak yow fee, gel bu doy ma nga fa pour képp koo xamante ne bi yaa ngi romb tamit ci bunt bi wala ndongo yi romb, ñu jox leen ñu jëfandikoo gel bi. Comme ni ma la ko waxee, masque yi aussi defoon nañ journée boo xamante ne bi daanaka demoon na ci daal. Te fii nii ñun ñu fi teew, daanaka ñun ñëpp a ngi ak seenu masque. Sant bu baax, sant, ndaxte ñun lii ñu fi gis sax gëmuñ woon ni lii dana fi am, ndax ak xew-xew yi fi jotoon a xew fan yi, mbas mi tamit ñëw dooleeku si, gëmuñu woon ni sax xëy na yëf yi dana toll fii. Mais macha Allah, nit ñi ñëw nañ, siyaar bi mi ngi jaar yoon, waaye itam murid daal wuy si nañ seen soppe Serigne Fallou.
Sant Sëñ Fallu lekk.
Neema Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay, yaay sa doom sunu maam Jaaratullaay. Neema Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay, yaay sa doom sunu maam Habibullaay. Neema Cheikh Fallou.